Bi mu toll, parce que ñëpp tamit, parce que tamit waxtaan wax dëgg ca la, Tapha Tine nekku fi, mais ñëpp xam nañ ne Tapha Tine, c'est un poids lourd et puis bagarreur la.
Bagarreur la.
Te it macha Allah, c'est un grand champion. Parce que gis nañ fi mu jaar ak ndaanaan yi mu dajeel yëpp, gis nañ fi mu jaar ak ñoom. Est-ce que tey Tapha Tine xalaat ngeen ne dina nangu Ama Baldé ñëw jaar ci kawam? Parce que boo xoolee li xaw jot yàqu tuuti ci carrière Tapha Tine te amateur yi ba tey mënuñu ko baal, mooy défaite bi mu jël ci Ama Baldé. Xalaat nga ne tey mën na ñàkk ci Ama, dellu si waat nangoo ñàkk ci Boy Niang?
Non, du ko nangu, waaye Boy Niang it du nangu jël Tapha Tine daanu ci di waajal Balla Gaye.
Te daanu woon ci Lac 2.
Waaw, day bëgg day gën a diisal combat.
Déet, ñëwal foofu Max, te jóge ci Lac 2.
Waaw, te jóge ci Lac 2. Problème bi mooy ñaari combat yi, Tapha Tine danaan Boy Niang yàpp ma wala joxuma cër, moo tax mu jël ma, ñu ne combat bu diis la, mu bàyyi ma teg ci Balla Gaye. Waaye dëggal xayma na ko léegi, dimanche boo toog bëree woo ko, yaa ngi perte. At yi du la fi xaar, doole ji du la fi xaar, te lamb temps la, te entraînement moo gën a métti bëri. Mais loo ci mën a dégg daal, combat la boo xamante ni ku la ko yombalal moo la ko xañ. Ndax Tapha Tine du nangu Boy Niang daan ko, Ama Baldé daan ko, du ko nangu. Ah, Boy Niang it dafa gëm ne buñ ma joxaatoon sax beneen avance muy troisième ma jël, ndax chaque jour damay entraîné ni nit ki xëyee rek dem ci bureau ba ngay liggéeyee. Kon combat la boo xamante ne nii bu la ci kenn nax, ku la ko yombalal moo la ko xañ. Tapha Boy Niang na moytu li ko daloon ci Lac de Guiers, bëre temps bu yàggee noonu ñuy jàppoo du génn mu jël temps. Tapha Tine koo def ak moom loolu mën nga am lu la naqari. Waaye Tapha Tine it na bàyyi xel Boy Niang ndaanaan la boo xamante ne nii saa wuñ la jiiñee favori ci kanamam mën naa am avantage ci yow, bu lay daan doo ko yëg sax.
Xalaat nga ne dinañu xeex? Bu ñu xeexee ku mu avantage?
Non, xeex bu sax bi Boy Niang kenn ndax koo xeex, ndax bul fàtte ne par vendredi bi muy doon xale minime da daan boxe fii ci Iba Mar Diop, da daan def boxe, moom la njëkkee. Mais lamb saa wu laajee xeex mu xeex, da nga koy xool ci diggam ak Garga.
Dafa mën naa xeex.
Dama lay wax rek, diggam ak Sa Thiès, comme li la Xaadim wax léegi. Sa Thiès ëpp lu mu sànni, mais bi mu paree moo gaañu. Ndax ci xel lay xeex, intelligence ak rapidité, booy xeex ak moom bàyyi ko xel. Tapha Tine nag.
Mais nag Max, attends, Max, doguma la. Tapha Tine xeexam vraiment du valeur u Sa Thiès ci wàllu xeex. C'est un lourd, mais également dafa am relonge.
Am na relonge
te aussi day kor.
Non, day kor.
Bokkuñu, dafa mën a xeex de.
Day door uppercut, day mboot, day bëri. Poids moom bu ko xeex ba da koo fésal nii rek. Ci diggam ak Elton, ci diggam ak Bombardier.
Bombardier way.
Mais bëreekat la.
Bëreekat la nag.
Da nga laa bàyyi ba ko song mu rof la galgal xattar bi la nga mën a bëre.
Mën na bëre.
Buñ jël xeex bi rek farale ko. Mais xeex bi buñ ko farale bàyyi Boy Niang. Foofu laay waxee.
Mais jàppante boobu sa la bëgg.
Ni ma nangoo mën a bëre, ni ma nangoo mën a bëre, ni laa nangoo mën a xeexu Boy Niang. Xam nga li ma la wax, da ngaa bëgg a waxtaan wu neex rek waay.
Dinañ ci.
Raay, jàppante bi laa gën a bëgg. Raay, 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 jàppal ma jàpp laa gën a bëgg.
Ah, jàppal nga jàpp nga gën a bëgg.
Moom laa gën a bëgg parce que man moom laa gën a bëgg sama lamb. Yow xam nga.
Kon xeex bi da nga koy éviter.
Non, dama ne xeex bi ak jàppante, xam nga dañu ne xeex jàppante, ah. Ñeel tawa bu jàppee. Jàppante boobu laa bëgg nag.
Dinañ ci si waat. Je crois que combat bi ñëw na, c'est au mois de décembre.
Waaye yàlla pare na de.
Yàggatul. C'est le 19 décembre.
Ñuy waajal nag face à face mag la 25 décembre.
Waaw, le 25
entre peintre lay doon ci Iba Mar Diop.
Waaw, non, loolu dinañ ci ñëwaat.
Mais raay beneen bi. Mbër yi nañuy bàyyi face à face. Xam nga Mamor ak Cheikh Super Diamono dañuy def face à face bu Jamaïcain bi jeudi ci arène nationale. Ñu poñante fa ba xaw faa xeex ba la CNG moo tax signature biig bi ci lay di tigre ñu tere leen ñoom ñaar ne leen bu leen dem.
Dëgg la.
CNG côté boobu ñu ngi ci jël ay matukaay.
C'est bien, c'est normal.
Bu histoire amee. Ji nga double moteur. Ba léegi reliquat ñu ngi ko téye ndax xale yi doon dem di damm Kooku ñu ngi ci jël ay matukaay.
siège, damm siège yoo.
Benn bëñ day fonk ta weex. Benn arène rek lañu am. Xale yi buñ ko jéem a yàq. Te lépp nag day wàcc ci mbër mi, ndax loo ci def ci kaw mbër mi lay
Man de raay dama dajale naa écurie Thiaroye bi yëpp. Bi ma gisee koroog ñu def lii. Dama dajale écurie Thiaroye bi yëpp. May leen écurie Thiaroye heure bu ci bër dee bëri ñu daan wala ñu daan mi ñuy dem ay siège mu war ma ne écurie Thiaroye ko def, damay démissionné écurie Thiaroye.
Jërëjëf, loolu Xaadim am na solo.
Loolu sax mooy yoon.
Loolu am na solo mbokk yi, xam naa waxtaan bi fi mu toll nii mu commencé à la dawme, mais dañuy gën a xuus rek ci waxtaan wi.
Violence baaxul.
Léegi nañu dem régie ak Maam Sidi xool axlu làmb Sénégal, parce que barki démb Max, axlu làmb Sénégal ñu ngi woon Saly.
Muy kuréel goo xamante ne nii dafa wër réew mi, région yi nekk ci Sénégal yëpp la ñuy bàyyeekoo ñëw Saly di fa sargal acteurs yi nga xamante ne nii dañu nekk ci lutte simple bi. Di fa vraiment gis naa fa ñu sargal fa Doudou Sané, sargal fa aussi man mii sax sargal nañ ma fa ci wàllu Petite Côte bi, muy lu am solo. Nañ dem régie ak maam Sidi dellu si waat.
Li ma yëg ci bis bi tey mooy kontaan. Parce que Raay suma xarit la depuis ñu nekk xale di ànd. Mu bëgg làmb di ko dunde, xëy na sax ba mu xëy bëgg ñu bari gisuñ ci woon ne lii ci xew te dana ci xew yi. Waaye mu topp bàyyiwul ba Yàlla dogal tey ñu koy tuddee bés bii. Képp ku mu am nag di nitu démbam bëggul ngaa ñëw ci bis bi. Waaye jaxat-xatu jamono moo tax ñëpp mënuñu ñëw. Man ma jëw représenté ñëpp, maag ñi ma àndal. Am na ñu ñëw ci nekk ci suuf. Waaye comme mënuñoo jël ñëpp, ñu préféré mu jox ma kàddu gi, man ma war a wax ci turu ñi nga xam ne ñooy ay niti Raay yi ñëw ci jotaay bi. Mais defuñu lu dul kontaan, parce que nag nit di liggéey ci liggéey, am na leneen lu ñu doon dégg du ñu neex. Waaye suñu yégee ni dañ ko tuddee bés ba di ko décoré, loolu suñu xol daf ci sedd, moo tax ñu mobilisé wu Mbuur tefes gépp, Mbuur gépp déplacé wu ñëw teew ci bés bi.
Boo xoolee 2 ou 3 ans yi passé, ñu ngi liggéey liggéey bu rafet ci wàllu làmb, di def ay événement, di sargal ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a ràññeeku ci wàllu làmb, rawatina ci lutte simple. Waaye nag tey nag dafa am leneen lu ci rax, mooy sama nit, sama doomu ndey, sama xarit Raay, mu nekk le grand présentateur nga xam ne ëttub làmb yàggul bi mu commencé, waaye tey ji Sénégal ñëpp koy waxtaane, nga xam ne mooy muy sama nit di sama lépp, ñu war ko fee sargal, donc munu ma woon bañ a ñëw.
Li waa Axlu Làmb def, dañ koy def chaque année. Chaque année ñu décorer Raay, kon bis bi mënuñ ci bañ a ñàkk teew daal, ndax Raay suñu nit la, te vraiment décoré bi ñu ko décoré sedd na xolu Sénégal gépp. Waa Axlu Làmb nag dañuy liggéey liggéey bu rafet ci làmb, xam ne Raay mi ngi liggéey liggéey bu rafet, ñoom yàgg koo topp ne amuñu leen luñ ko mën a def dul sargal ko, ndax les meilleurs rek la ñuy sargal, les meilleurs lutteurs, les meilleurs espoirs, les meilleurs reporters.
Bis bi dañ ko jox boroom wax làmb kii kenn mënut a wax te génne ko ci làmb, ndax kuy bëri Sénégal dàqoo koo bëri. Mu liggéey ci làmb nag liggéey bu am solo ci Petite Côte bi, moo waral tey mu am bis bu toll nii. Te bis bi mu am, à chaque fois da koy am ay ati at, ñeneen danañ ko décorer ñu dul waa Axlu Làmb, ndax lim ci liggéey ci Petite Côte bi moo bari. Wax ko ci rajo bi, def ko ci làmb ji, bëree ko. Amul kenn koo xam ne Sénégal tey dax nga ko bëree. Dafa nekkan Petite Côte bi nag, ñu bari xamuñu ko ndax fi mu nekk nii, mais dëkk amul tund wi lu koo xam ne xamut kuy Raay ci làmb. Jël booy yi di leen teete, di leen wan yoon wi ba booy yi mën a taxawal lii tey.
Waaye ku ko xam xam ne tamit macha Allah, bi bëri jotee bëri na, bi def jotee bëri na, mu nekk koo xamante ne tamit kenn du tudd Luc Nicolaï te tudd ko. Tey jii ñu ko doon sargal, mu nekk koo xamante ne nii tamit vraiment li mu def ci làmb moo ñu def li mu nekk partenaire ci Axlu Làmb Sénégal. Chaque année macha Allah dafay ñëw taxaw ci dooleem ci léppam. Luc Nicolaï tamit mu koy santaat bu baax di ko gërëm, Raay di ko santaat bu baax di ko gërëm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu amoon Saly barki démb ak Axlu Làmb Sénégal, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen gërëm, di gërëm seen président Alpha Ly, ambulance ancien champion aussi mu ngi foon, Alaaji Max Mbargane.
Waa di ko rafetlu rek, conseil bi may joxaat rek ñi nga xamante ne nii mooy ñi ŋànk sama jumal waa ANPS, nga xam te bu jàllee dañ seet ay meilleurs lutteurs, surtout ci côté simple bi. Léeg-léeg saa wuñ tànnee kii ñu ne nañ jël kële. Buñ dee tànn ci côté làmb nañ leen ciy boole ñii. Parce que biñ ne Doudou Sané dañ ne moo ëpp lu mu jël. Ndax ñoom région yeeg fii ci capitale beeg fépp dañuy xam compétition yi, te bu ci ne danañ xam kan moo ko jël. Di leen ci boole day gën a yombal seen liggéey. Donte ñi li ñuy liggéey maa ngi koy rafetlu. Yow rek di kontaan sa décoration. Samedi boobu daf fekk ñu jàpp, mais maag Baaba ak Pa Abdou dañoo day ñëw assister ko. Ndax yow ku la sargal ñun la sargal, ku la sargal ak lu làmb la sargal. Dañ koy rafetlu. Gis naa ne nag sax ñoom bañ la sargalee ca département ba lañ ko def, moo tax ñu solal la indi la.
Gis nga ni ma ñëw.
Waaye man région bi gis nga ba tey man duma la may dara. Nee naa la caaxaan yi moo commencé jeex.
Mais El Hadj.
Waaw, parce que waaw, gis nga duma la may dara.
gis nga ni ma
Caaxaan yee commencé jeex parce que gis naa ca département bi lañ la décoré. Waaw, man ma toog ci région bi di la xaar, duma la may dara raay.
Jërëjëf El Hadj Max Mbargane, ñuy gërëm waa axlu làmb yëpp, di wax ne aussi le 28 novembre ci la Gaston Mbengue di dellu siwaat Ci diggante Pakala ak Forza, mu nekk combat revanche boo xam ne ñu ngi ko bëre woon sa stade Lat Dior bu Thiès. Xaadim, lan ngay wax ci combat boobu?
Waaw, combat bu yéeme nag, combat bu.